Waaw, salaamaaleykum, ñi ngi leen di nuyu, di nuyu waa BTV ñi ñu dalal, di am contentement trop ci teew bi, di nuyu aussi suñu kilifa yi nga xam ne ñoo ñu fi yebal à travers le Mouvement pour le progrès de Mbéyeen. Ñu ñëw fi ci ndigalu le président Abdou Nguirane ak membre bureau yëpp, am yéene waxtaan ak yéen ci 72 heures de Mbéyeen. Aha, waaw Baba, 72 heures, 72 heures de Mbéyeen benn activité la, activité bu yaatu bu ñuy amal ci 3 fan, parce que bu ñu waxee 72 heures, 3 fan moo tax ñuy wax. Mu nekk nag activité boo xamante ne ni commencé nañ ko presque depuis 2009 lañ ko commencé sunu première édition. Ren ñu ngi ci deuxième, ñu ngi ci 12e édition. Ah, ñu koy amal at bu nekk, di ko tënk ci ñetti point rek, parce que tamit association bi ko bi yenu programme 72 heures bi dafa doon association boo xam ne benn objectif la am, muy développement wu dëkk bu ñuy wax Mbéyeen. Développement boobu nag, ku wax développement day am ci ñetti point yuñ ko accès, bi ci njëkk di éducation, environnement ak santé. Yaakaar naa ñett yooyu daal fa la développement mën a jaar. Kon nag foofu ci ñett yooyu la ñu tënk 72 heures bi, ah, muy 3 jours yoo xamante ne ni point bu ci nekk dinañ ko jagleel benn bés, ah, jéem cee taxaw bu baax tamit, def ci sunu kéemtalaay kàttan, def ci ay activités yoo xam ne population bi dinañ ci gis seen bopp. Xanaa bu ñu waxee 72 heures de Mbéyeen daal, mooy 3 fan yi nga xamante ne ni dinañ ci taxawal, dëgëral ci, waxtaanee ci, jëfee ci loo xamante ne day aju ci ñetti point yooyu, muy éducation, environnement ak santé. Waaw Baba, dëgg la. Xam nga 72 heures bi, macha Allah, biñ ko tàmbalee ak léegi, yaakaar naa jël na benn ampleur boo xamante ne ni kawe na sunu njort. Loolu nag ñu sante ko déjà sunu kilifa yi nga xam ne ñoo ñu joxoon ndigal bi, ak tamit sunu mbokk yi nga xam ne ñoom lañ ànd ak ci liggéey ba mu yegg fii. Tey jii boo taaloon sa portable connecté wu, daanaka yaa ngi gis fu nekk 72 heures de Mbéyeen à travers plateforme yi am yëpp, que ça soit WhatsApp wala Facebook wala Instagram, foo si dugg rek yaa ngi koy gis, xale yi bëgg ko lool di ko dund. Loolu nag dafa tombeek mu am programme bu am solo bu ciy am. Yaakaar naa loolu sax moo ko solo si programme bi, moo ko jox dayo bi mu toll léegi. Programme bi nag si 3 fan la. Bés bu njëkk bi daanaka dañ koy jagleel wàllu diine ak éducation religieuse, foofu lay dugg. Bu ñu xëyee suba gi, dañuy def wàcce kaamil, ubbee ko bés bi, ubbee ko programme bi, ñaan sunu borom mu wàcc ay xéwalam ci dëkk bi, wàcc ko tamit ci fépp ci àdduna bi. Loolu lañ fay def. Bu ñu paree tamit amal fa waxtaan ci sunu wàllu diine, ah, jéem a méngale nekkinu diine ak tolluwaayu jamono. Yaakaar naa yooyu thème yu ci bëri ci loolu lay génnee, ñu waxtaanee ko ak mbokk yi fay ñëw yépp. Su ko defee kenn ku ci nekk tamit am loo fa jëriñe. Bu ñu demee ba ngoon, ñu def fa xadaratul juma, ñi nga xamante ne ni ñoo fa nekk ñëpp aju ci tarixa Cheikh na Ahmad Tidiane def xadaratul juma. Bu guddee tamit ñu boole mbokk yëpp def fa benn gàmmu. Mu doon journée boo xam ne dina nekk journée bu riche ci wàllu religion, ci wàllu diine. Ah, tamit day doon loo xamante ne ni yokkute la ci képp koo xamante ne ni am nga yéene am yokkute ci sa wàllu diine. Yaakaar naa programme yu mel noonu day riche ci ki nga xamante ne ni moo koy defaat, mais également ci ki nga xamante ne ni moom lañ fa invité, ndax ñëw ci foo xamante ne ni ay kàngam ci wàllu xam-xam dañ fay daje, ah, dina yokk képp koo xam ne yaa ngi gëstu ci wàllu diine, ndax it weccoo xalaat yañ fay am, weccoo masala yi ni ngeen koy waxee, ak weccoo téere yi waa, macha Allah, yooyu day doon yu am solo. Tamit day am tamit journée environnement bi tamit day tàmbali ci àjjuma ji, ndax tamit dañuy def reboisement ci ngoon gi. Ku xam Jolof ci zone Ferlo bi mu nekk, xam déforestation bu fa am, di nga xam lan mooy solo sa reboisement foofu. Yaakaar naa dinañ fay faral di defar ay activités de reboisement, chaque année dañ koy def, dundalaat alam gi, def fa ay garab, macha Allah. Loolu daal mooy programme mu vendredi bi, incha Allah.
Léegi bu ñu xëyee tamit samedi bi si la ñuy def cérémonie officielle bi 72 heures, parce que activité boo gis tamit day am lu ñuy woowee cérémonie officielle, dalal kilifa yi nga xamante ne ni ñoom la ñu ànd ak ci gox ba, kilifa yi nga xam ne ñoo nekk Jolof ak invité yu ñu am yépp ci programme bi, waxtaan ak ñoom tamit ci tolluwaayu gox ba. Waaw, problème yi fa am ñu weccoo ko ak ñoom, ñoom it seen solution yi ñu yéene ñu indil ñu ko. Ci la ñuy profité tamit sunu xale yi nga xam ne ñooy jàng ñu at bi ñu def ay résultats yu am solo, ñu neexal leen, ñaax leen, soññu leen, gën leen a dëgëral pour ñu gën a góorgóorlu. Yaakaar naa loolu mooy am ci samedi suba gi, waxtaan ak ñëpp ci thème yi nga xamante ne day yàgg am. Léegi nag 72 heures bi chaque année day am un parrain. Ren nag parrain bi tombeek ku ñuy wax Alioune Badara Ndiaye, mu nekk kilifa gu am taxawaay ci wàllu Jolof, am ko taxawaay ci bépp gox yi nga xam ne ñoo nekk ci Jolof ak Jolof Jolof yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Dakar. Mu am taxawaay bu am solo bu muy def ci ñoom, yàgg tamit doon jàmbaar bu baax ci 72 heures bi, yàgg ci dugal loxoom ba mu yegg si fii. Ren nag ñu amoon yéene delloo ko si njukkal, mais également gën koo feddali sunu ànd ak moom ci liggéey bi ñuy liggéeyal waa Jolof. Amaat keneen koo xamante ne ni tamit bëgg nañ ko fa rendre hommage, muy doon jàmbaar dëgg ci wàllu Jolof, di docteur Dia, ñu xam ko ci wàllu wér-gu-yaram. Mu doon koo xamante ne ni ku yàgg a taxawu Jolof Jolof yi la ci côté bi mu nekk ak ci dooleem ak ci xelam, lépp yàgg na ko cee taxawu. Tey Yàlla def ba mu dem ba liggéey ba retraité. Ah, kon day jaadu ñu mel noonu ñu fàttaliku seen jaar-jaar, jàngal ko xale yi ñu mën see sukkandiku bu baax a baax. Yaakaar naa loolu daal mooy am ci suba gi, doon programme bu riche, ñu waxtaanee fa lu am solo ci wàllu éducation, mais également ñu lancé waale fa sunu projet maternité bi nga xamante ne ni ñu ngi koy taxawal foofu ci Mbéyeen. Ñu am yéene taxawal fa maternité boo xamante ne maternité bu dernière génération la, yokk anam yi nga xamante ne ni sunu soxna yeeg sunu jigéen yi ñu ngi koy muccee ca jamono boo ci gox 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 yi féetee foofu yëpp. Bu ko defee daal ñu ciy woo ñëpp rek, koo xamante ne ni am nga ci sa xalaat, am nga ci sa doole, am nga ci say moyen, nga ñëw tàbbal ko ci liggéey boobu. Bu ñu demee ba ngoon gi nag, dafa am tournoi de football boo xam ne day ànd ak 72 heures bi ci la bokk. Tournoi boobu jeudi bi sax lay tàmbale, parce que jeudi bu ñuy dem, bu ñu yeggee la ñuy football premier demi-finale bi. De ce fait vendredi bu ñu noppaloo nekk ci yeneen activités yi, samedi bu ñu xëyee, bu ñu ñëwee samedi ci ngoon ñu football deuxième demi-finale bi. Su ñu demee ba ci ngoon ba ci guddi gi, dina am nuit de la jeunesse boo xam ne dañ koy jaglee jeunesse yi, ñoom tamit ñu waxtaan seen biir, xalaat ci doxinu jamono, def ay table ronde, def ay waxtaan jëmale ko ci nekkinu jeunesse bi, def ci ay sketch yu am solo, jàngale, ñaaxaat. Yaakaar naa mu nekk ci même logique gu 72 heures, mooy yee nit ñi, xamal leen ci wàllu développement ak naka la ñuy taxawalee ba nga xam ne lu bari dina ñëw seen wàllu dund. Yaakaar naa loolu mooy programme bi nga xam ne mooy am ci samedi bi. Suñu xëyee dimanche bi nag day doon wàllu santé. Ñi dem ci poste de santé bu Mbéyeen, bu ko defee ñu def fa don de médicament, def fa consultation gratuite également, ñu def fa, ñu may soxna yi échographie yoo xam ne c'est gratuite. Loolu mooy am ci wàllu dimanche bi ci suba gi. Waxtaanee fa également un conférence, ñu def fa benn conférence sur la santé, waxtaanee tamit jafe-jafe yi nga xamante ne ni ñu ngi koy am foofu ci wàllu paj gi, ci wàllu wér-gu-yaram ak ci jumtukaay yi ñu fay jëfandikoo. Suñu demee ba ngoon gi nag mooy doon final tournoi bi nga xamante ne ni moom lañ tàmbali woon. Bu ko defee final boobu nag mooy ñëw tëj 72 heures bi, doon tournoi de football. Ren nag ñu parrainé ko sunu benn mbokk jolof-jolof, jeune bu dynamique, di Nourou Ba. Comme ça ñu Nourou Sow ñu parrainé ko final bi. Mu ñëw moom tamit ak mbokkam, ñu sargal ko ci moom tamit, gën ko ñaax ci taxawaay bi nga xam ne am na ko ci jeunesse Jolof bi. Yaakaar naa loolu daal mooy programme bi ci wàllu tënk, muy doon programme bu riche la, bu am solo. Waaw Baba, présentation, préparation yi boo xoolee mi ngi avancé bu baax, mi ngi avancé bu baax, presque ñu ngi ci dernière ligne droite bi, ndax am nañ yéene daal bu suñ borom mottalee lépp, incha Allah, mercredi ci guddi jëm jeudi ci fajar daal lañ fi am yéene jóge fii dem Jolof.
Xam naa heure de départ bi nag tënk nañ ko ci heure bu teel. Incha Allah rabbi, bu Yàlla mayee daal, bëgg nañ au plus tard entre 3 heures, 4 heures du matin fekk ñu départ. Kon nag képp kuy membre, ñu ngi lay ñaan nga teel ko sóoraale, teel ko bàyyi xel. Di ci woo autorités yi nga xam ne yëpp am nañ yéene jàppale ñu ci 72 heures bu ñu ñëw dolli ñu seeni moyens, comme ça ñu mën koo amal daal. Daanaka daal ñu ngi ci dernière ligne droite bi, te it liñ ci yéene woon yëpp, suñu Borom mi ngi ciy dugal kàttanam, mi ngi sotti. Waaye du tee ñu ñaan kenn ku képp koo xamante am nga ci sa xalaat, sa doole, nga mën ci ñëw gën a contribuer daal. Di jàllale message de l'union sacrée autour de l'événement, di woo mbokk yëpp, mbokk jolof jolof yëpp, képp koo xam ne jolof jolof nga, nga xam ne sa événement ñëw na, comme niñ ko daan ànd ak sunu mbokk yi féetee xer gi yëpp, mbayoo mbe nege, mbuula, mboy naan, mbayeen, zone Casde bi, ñëpp daal ñu ngi leen ciy woo. Képp ki nga xamante ne ni daal ndamu Jolof sa ndam la, ñu ngi lay woo ci bés bi, nga ñëw taxaw si bu baax a baax. Mu nekk fête, une grande fête pour toute la population jolofoise. Di ci ñaan sunu Borom mi nga xam ne mooy moom lépp, mooy sottil lépp, ñu ñaan ko mu sottil ko ci jàmm, ñu dem ci jàmm, ñëwaat ci jàmm, événement bi jàll ci jàmm. Waaw, di santaat rek, di sant BTV mi nga xam ne moo ñu dalal ci waxtaan wu am solo wi à travers son directeur Awali. Ñu ngi koy jaajëfal, di la jaajëfal yow tamit Babacar, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la soññ ci liggéey bi, di jaajëfal Modou Sow mi ñu fi fekk. Ah, di sant di gërëm tamit sunu président mi ñu fi yebal, muy Abdou Ngiraan, ak toute l'association le Mouvement pour le progrès de Mbéyeen, di leen jaajëfal bu baax. Salaamaaleykum wa rahmatullah.